Tout le monde, ma def nii téléphone bi, na famille xale bu jigéen bi woote, na ay bàjjanam woote, na ay tantam woote. Xam ngeen ne lii rek dafa doy, parce que bu ñu nee lan moo tax Pape Mbaye faral Aziz, Kaliphone faral Aziz, dañ leen fay, Fadam faral Aziz, dañ leen fay. Waa Sénégalais yi woote Amérique, Canada, France, xanaa Aziz da leen a fay? Kon de Aziz am na alal bu dul jeex ci kaw suuf. Dëgg bu ñëwee, dañuy àtte dëgg. Xale bu jigéen bi, elle a tort, dañuy taxaw ne elle a tort. Bu doon góor moo ko kurpañoon ba bët bi dëñ, fii ngeen di takk rajo yi naan association réseau Siggil Jigéen Sëggal Góor. Jigéen yi am fulla yépp bootu nañu nekk ci ginnaaw Aziz, góor yi am fulla yi bootu nañu nekk ci ginnaaw Aziz. Ñii nga xam ne nag bëgg nañu affaire bi bañ a yem fii, bëgg détail, bëgg bruit, ñooy naan xale bu jigéen bi la ñu àndal, xale bu góor bi. Hey Fadam, jëlal.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan yëpp. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ci panel bi yëpp. Li may njëkk a wax rek, Kaliphone, mooy.
Fadam, am na ku nekk sa wet, xale bu jigéen di yuuxu rek, nañu baal tuuti rek, waaw.
Eh, wàññi sa baat yow, wàññi ma télé bi, wàññi ma télé bi. Maa ngi nuyu Kaliphone, ñi nga xam ne ñu ngi seetaan yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax, di masawuwaat ñi nga xam ne ni tey jii mooy Abdou Aziz Samb, li ko dal métti na trop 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 ba ci kanamu Yàlla. Waaye tamit di ñëw ci Pape Mbaye. Pape, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm. Pape Mbaye, di la ñaan rek, di la ñaan rek, di la ñaan rek ci ajaratu Mbaaya ak ki nga xam ne mooy suñu papa Alaaji Bekaay Mbay. Di wax ne Mbaye, ki nga xam ne mooy Pape Mbaye, di la ñaan ne la Modou Mbaye dafa juum. Modou Mbaye bu Alaaji Bekaay Mbaye dafa juum. Te en tant que ñun ay jeunes yi nekk Sénégal, Pape Mbaye, ñu ngi lay ñaan bu baax ngir jëmmi Seydina Muhammad, ngir Yàlla ak yent Yàlla Muhammad, ci ajaratu Mbaaya ak Alaaji Bekaay Mbay, ñu ngi la ciy ñaan. Li tax ñu la ciy ñaan mooy tey Modou Mbaye xale la boo xam ne nii bu démb doon tey, kàddu yi mu génne ci gémmiñam du ko génne. Bu démb doon tey, lii Modou Mbaye wax, Mbaye, Mbaye, xam naa la soxol dara nekku ci, mais nañ la ñaan rek te Yàlla rek tax, ngir jëmmi Seydina Muhammad. Alaaji Bekaay Mbay, tey jii yaakaar naa ne lépp lu am ci réew mi ci wàllu jàmm mu ngi ciy dox. Kon Modou Mbaye bu tooñee, dañuy taxaw fii ne Modou Mbaye dafa tooñ, daa juum. Tey jii xam nga ne tey jii ajaratu Mbaye mérito wut wax ji nga wax, liñ ko wax nii, li Modou Mbaye wax bañ wax ko lii, ajaratu Mbaye mérito wut loolu.
Waxuma ko dara de.
Waaw.
Bul ma jaxaseeg ajaratu Mbaaye de, dama ne muy nuroog Penda Waali mi naan cappa yeen live bi. Waxaguma de, ndax Modou Mbaye tuddaguma. Man damaa xuusagum ci ajaratu Mbaaye.
Waa, ñu ngi jéggalu.
Waxaguma.
Ñu ngi jéggalu.
Lu ma Modou Mbaye tuddee, Fadam? Da nga mës a dégg ma tudd turu Modou Mbaye?
Dootu la tudd te ba ilaa yow mi diin.
Yow yaa tëddee, yaa ñam. Man kaa bi dama ci neutre. Modou Mbaye xëy ne Pape Mbaye góor jigéen yu mag yi, ma bëgg ko wax kan mooy yaay, kan mooy papa yi góor jigéen yi biir Sénégal.
Léegi ba ilaa yow mi diin.
Dama ko bëgg a wax kan moo ñëwoon ci xewu góor jigéen yi. Ñu naan xale yee maam ñëw na.
Waa, dégg déglu ma, dañ lay ñaan rek, Kaliphone.
Waaw.
Kali. Yow xam nga, yow Kali, xam nga fu ñu toll ci yow, xam nga.
Modou Mbaye yor micro di defa gémminam gu dotom gi mel ni kuy lekk ay day.
Waa léegi Mbaye, Mbaye, suturaal ñu.
Beeram yooyu mi mel ni njóogu lu la intéressé. Loo moomul ba ko fa, loo xamul bu ko wax. Nga ni ci Mbaye ngay dugg. Ah.
Léegi comme ñu ngi ñaan njekk, sëñ Pape. Fadam, boo demee woote nag Bekaay, woote famille Non, exemple laay joxe peut-être, dama ni waaw, ay xaritam ngeen.
Non, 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 billahi.
Bu dee sa yaay ajaratu Mbaye.
Sëñ Pape, léegi nañ ko baalal.
Maa ko njëkk, maa ko gën a nekk ajaratu Mbaye.
Ay.
Man ba ma coon sekk naan ajaratu Pape Mbaye.
Waaye màggalu ay ay Ba maa Mboodu Mbaay dina dem si koor yi.
Dama ne demal laaj sa papa keroog ba ma coon sekk di way naan ma ajaratu Pape Mbaye, maag sa papa la wayandoo. Sa papa Bekaay Mbay la coon sekk ne woon Bekaay Mbay jéeri ngoone maalo be samba, nee naa la dinaa la wayal bantamba, Bekaay bantamba. Tourné ne ma rëgin rëgin rëtëkin teg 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 rëkin rëkin rëcëkin samba ak yéeri yéeri jamangoone nduti ma ca sambe ma loo ma ca siin tuuti say yaayu dabi say Asta Maram Ñankuli, Moodu Maram Ñankuli, ajaratu Pape Mbaay niital. Lu mu lëndëm lëndëm yaa may hey. Yaa may jaay jeeg, waaye sa baay du ma jaay jeeg. Laay laay la laa tey Bécaye Mbaye du xam lu muy julli fajar. Dina la ne Moodu lu la dugal ci mbaaya. Moodu génnal ci man. Sa yaay ajartu mbaaya, maa ko njëkk a dégg ajartu mbaaya, te man woykat yee ma ko way.
Léegi nag liñ ci loolu nga wax lépp nag, ñu ngi lay ñaanal jàmm bu baax, di wax rek ne Kaliphone, Modou Mbaye moom dootul génnati di wax ci lu jege Pape Mbaye ba illaa yawmil xiyaabati, dootu amati. Loolu moom dama leen koy ñaan rek, nga xam ne Modou Mbaye suñu frère la, daa juum ci communication comme man ni ma koy defee, comme léeg-léeg ni ko Kaliphone di defee, comme ni ko keneen di defee. Di masawuwaat nag bu baax sénégalais yi nga xam ne ni tey jii, te loolu nag Papa Mbaye dañ la koy ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad rek, nga bàyyi lépp mu sedd, ñu continuer ci lépp lu jëm ci Abdou Aziz Samb ak li nga xam ne ni tey jii mooy problème bi. Loolu dañ la ko ñaan rek ngir jëm yént Yàlla Muhammad. Mbaye, loolu dama la ko ñaan ngir jëm yént Yàlla Muhammad rek.
Yow Fadam.
Waaw.
Ba nga ma dalee dégg ba tey, dangaa mës a gis ñu jotee Pape Mbaye ñu ne Pape Mbaye a tooñ?
Déedéet, déedéet, déedéet.
Man musuma tudd Modou Mbaye, man xaw ma Modou Mbaye, dégguma Modou Mbaye, ay jaloorem laa dégg. Te nag kaay ma wax la, xale yaa ngi nii di ma jox say jaloore, message yaa ngi nii. Xam nga ubbi yi duur rek la ñuy def, ubbi yi. Ñu ngi nii, message yaa ngi ubbi yi, message yaa ngi nii di naaw. Nee naa la tailleur bi sama nawle la, dama ko rus, bugguma yàq programme am, bugguma yàq business am, waaye bu ma ko rusul woon dinaa la ñamal ci tailleur bi. Yow Modou Mbaye, yaa ma tudd, yaa ma tooñ. Man nag xam nga dañ ma tere xeex, tere ma guerre, ndax sama yaay Anta Mbow ñeeño bala mañ se bu baax bi nekk Atlanta, mi ngi ci live bi di ma déglu, te bu ma waxee anytime mu ne ma, nee na ma léegi message ne ma maa ngi ci live bi. Suma Gambien yu baax yi ñu ngi toog di ma déglu, kon bàyyi leen ma ma jaay samay or, samay wiisu or. Man paa bu màgget laa toog di jaay samay or, di baana baana lu ma am jël. Modou Mbaye, nga nekk xale bu wow bët, dooma jommal, dooma jommal de. Maag sa papa daan aay di tam di palaalin di def un pied ndeer, un pied deux. Maame, voici maame au palais de justice, c'est un beau palais, tous les jeunes filles vont se faire marier. Demal nga laaj sa papa rue 1 angle Blaise Diagne, nga ni ko grand place bi jàkkaarloog Polyclinique te dend ak poste Médine fi màggetu koobay daan toog. Bu boobaa dina la ne bàyyil Pambaay, rusal sa papa nag, ndax dama rus sa papa, sama xarit la, musuñoo séq musiba, waaye nag xale bu réew da ngay jàkkaarloog papaam. Bàyyi ma, génnal ci man.
Loolu moom Kaliphone
ma dañ la fay. Modou Mbaye, danga maa yab sax ne dem fay say góor jigéen.
Non, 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 dootu amati, dootu amati.
War ngaa wax wax juree ji.
Dafa juum, dafa juum. Léegi
naan dem fay sa góor jigéen naan Pambaay. Ay Modou, ay Modou, ay Modou, yaa am fit.
Kali jàpp
Ay Modou, laay laay la laa. Ay moo, ay moo yaa ma yàq nii. Modou Mbaye, yaa ma yàq.
Kali.
Ay man teemaa yuuxu wala ma def taatu neen tojal Modou Mbaye.
Ok, léegi dinañ si ñëwaat. Xam nga lu gën a neex si problème bi.
Waa léegi Kali, fi may daanelee rek.
Fadam, waa daanalal, parce que comme dañoo toog ne Kaliphone dañ ko fay, Pape Mbaye dañ ko fay ak yooyu.
Kali, Kali, Kali.
Non, baal ma tuuti Fadam, Fadam, xaara tuuti.
Fadam, may ñu ñu geer tuuti.
Fadam, non, non.
Ñëpp xam nañ ne Kali soxla woo dërëm.
Non, non, Fadam, Fadam, xaara tuuti, damay daanal, di nga jël parole, baal ma rek.
Tey àddina kenn nelawul.
S'il vous plaît, waaye sëñ Pape, baal ma, dama ni cas bi ba mu amee ba léegi sénégalais ñu ngi toog di ko diagnostiquer. Kon sénégalais yi dañ ci am seen parole, du Kaliphone rek moo ci war a wax. Parce que Kaliphone bu waxee, sénégalais ñenn ñi dañoo ne Kaliphone dañ ko fay. Mais sànq dama ubbi antenne bi, sénégalais yi di woote. Lu Kaliphone wax loolu la sénégalais yi wax. Bu mbaaye pare léegi nii Fadam, bu moyen 2 secondes damay ubbiwaat antenne yi, sénégalais yi woote. Xale bu jigéen bi na woote, sëram na woote, tantam na woote, bàjjanam na woote. Téléphone beegi nii mu xool ndax dinaa ko couper devant tout le monde. Et si vous sortez, Père Mbaye Ngoné, sa wax jee ngi doog am sens.
Si vous sortez.
Si vous, ay bu ngeen génn, ay bu ma waxee, ay bu ma waxee.
Ndax weexal sa nawle teewulaa weex. Abdou Aziz Samb, jëfam ju baax rek la Yàlla wane ci internet bi rek. Man nag wax dëgg Yàlla, li ma xam ci moom rek laay wax. Jëf ju baax ju Abdou Aziz Samb di def moom rek a waral sénégalais yi di woote ci dëkk yu différent yi nii di ko seedeel lu baax. Mooy nit ku dal la, nit ku yaru la, nit ku bokk ci tarixa tijaan yi la.
Te billahi wallahi tallahi nit ko am sutura la. Di waxaat ne tey jii Modou Mbaye ak keneen ak keneen comme ci jàkkaar lool, boo ko baalu àq dalay baal àq, mu jeex, ngeen dem seen yoon. Mais Kali, yaa ngi def liggéey bu am solo, ndax barki démb maa ngi dégg nga di ko wax, mooy dem nañu ba nit ñu bari ñu ngi leen di jiiñ viol te defuñu viol, defuñu dara, ci ñàkk am kàddu ak ñu leen défendre rek ci lañ taxaw pour loolu di am seen kaw. Kon tey jii ni ngeen di défendre doomu aadama yi nga xam ne dañoo waroon a taqal seen yaram loo xam ne gàkk-gàkk la bu dul fay bay laa yow mi diin, ngeen taxaw ci seen conscience tranquille, taxawu nit ba tey jii këpp ñëpp mën a gindeeku ci moom, loolu sant la. Di la ñaanaat tamit Kali, yow laay ñaan, ndax ñëpp xam nañ sa digganteeg Mbaye Pambay, ñëpp xam nañ sa digganteeg moom. Li ma lay ñaan rek te Yàlla rek tax mooy li jëm ci suñu doyen boobu nga xam ne ci réew mi bu këri diine yi di daje ñoom mooy toog bu état.
Bàyyi na ko, dootu ko tudd. Incha Allah may na leen loolu, bu neexee Yàlla may nañ leen loolu. Ah, grâce à yow sax, yow mi fi dugg ñaan.
Waaw,
man ak sëñ Pape jël naa kàddu si sëñ Pape, incha Allah.
Waaw.
Lii léegi léegi dootul waxaat Père Bécaye dara, Modou Mbaye dootu ko wax dara, ba nag Modou Mbaye génn.
Ba illaa yomil xiyaamati naa la.
Nii moom c'est fini moom. Cas boobu andi leen waaw.
Yow Fadam, boo jotee Modou Mbaye, Danga ko naan Mbaye nee na génnul te waxul.
Waaw.
Ndax génn goo. Parce que bu ma génnee, bu ma tuddee Modou Mbaye, bala may dem ci baayam, ci moom laay njëkkee. Grand Dakar laay njëkkee, ko ñu saf sàpp ca kër naar ya, Oscar Fall miy jaay yàmbaa ba di toog ak moom ca néegu ruq ba ak caa ñuy toxandoo yàmbaa bi Modou Mbaye.
Maa tëj sa micro. Fadam eggali, baalal ko.
Waaw, xam nga tamit.
Baalal ko, baalal ko, baalal ko. Maa tëj sa.
Sénégal yi fii rek lañ lay xaar, mooy gor soo xam ne nii ñu nar koo taxal, nga ñëw taxaw seetal ko ba mu set. Nangu wootoo ku saaga ci sa life, nangu wootoo ku yàq nit ci sa life, nangu woo ku toroxal nit ci sa life, nangu wutoo dara lu ñuy jël lu ñaaw di ko teg ci kaw deru ñaaw. Man su ma yéegee, man Modou Mbaye, su ma yéegee fii ci kaw live bi, Modou Mbaye taxul de, baayam ñoo bokk baay mi Alaaji Bekkaay Mbaye, ñoo bokk yaay mi Ajaratu Mbaaye, ndax ñooñu liggéey nañ ci réew mi loo xam ne mérité wu ñuy jël waxi ñaaw di ko teg seen kaw. Kon Modou Mbaye tamit maa ngi koy lancé, bu ëllëgee bu déggatee coow, balaa mu cee participer, na xam ne moom dafa am ay waajur yoo xam ne nii ay icône lañ ci réew mi, te ku nekk bëgg na Alaaji Bekkaay Mbay nekk sa baay, ndax jëfam ju baax, ngir waxam ju baax, ngir ni mu sellee, ngir li muy defar ci mbokk gi. Alaaji Bekkaay Mbay du nelaw guddi ngir jubóole ay nit. Alaaji Bekkaay Mbay du tëdd guddi te taxawu ay nit yoo xam ne nii yu tàggalikoo, mu leen di boole ñiy àndaat. Loolu ci la As Bekkaay dëkk. Kon Modou, nañu gën a sóoraale ñun ñi nga xam ne nii dañoo bëgg papaam tey jege papaam, te xam ne ñun papaam ci moom la ñuy liggéeyee, mu nekk suñu idole, nekk suñu lépp. Kon Modou tey ji bu ëllëgee balaa moo dugg ci détails yi, na xam ne moom waajuram dafa nekk icône ci réew mi, këru diine yëpp bu fu papaam dugg dañ koy ubbil porte yi. Kon di jéggaluwaat suñu frère Abdou Aziz Samb, di ko wax ne ko billahi Yàlla leeral na ay mbiram, ndax tey ji àdduna yëpp jóg seedeel la moo gën ngay jóg di seetal sa bopp. Àdduna yëpp jóg seetal la moo gën di seetal sa bopp. Kon Kali, maa ngi lay ñaanal jàmm bu baax, di la ñaanal sutura.
Kontaan naa.
Maa ngi masawu sama xarit boobu di Abdou Aziz Samb, di ko wax ne ko na gën a bësaat xolam te xam ne Yàlla képp ku mu teg nattu am na bànneex yi nekk ci kanam. Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Lii
Grand Dakar mu xat xoolal.
Nga ni?
Mbaye, Modou Mbaye, ma ne Modou Mbaye, même bu la tooñee, mu tooñ la dëgg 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 dëgg, ah, waroo si dugal Bécaye Mbaye, ndax Bécaye Mbaye sa mbokk la, ah, te Grand Dakar dafa tuuti. Man nag man maa la maa sañ a ñëw yéeg dugal, man damaa tiit.
Góor gu seytaane.
Laay fi dugal yenn affaire. Mbaye, su la neexee nga ne ma seytaane, mais man sa rakk laa, nga yar ma, ñu xamante bu baax.
Man mii.
Mbaye, mën naa la wax benn affaire, parfois di nga def loo xam ne après di nga ko rëccu. Modou Mbaye Ah.
Man mii. Maa la yar.
Non, déglu ma wax la benn affaire. Mbaye, Bécaye Mbaye nit ku baax la. Yow xam nga bu baax ne Bécaye Mbaye nit ku baax la, te xam nga ne Bécaye Mbaye du wax mukk Modou Mbaye mu xas la. Grand Dakar dafa tuuti, ñun ñëpp ñu Mbaye nit ku baax nga. Man de wax dëgg Yàlla, lu baax rek laa xam si yow.
Gis ngeen yéen sénégalais.
Mais Non.
Yow bi ma Modou Mbaye di tooñ, foo nekkoon?
Xoolal Mbaye, man gisuma man Modou Mbaye sax yi mu la xam lu tax man Modou Mbaye li ma intéressé.
Yow Modou Mbaye yekk ma keteme.
Benn.
D'accord, léegi ñu ngi lay jaajëfal frère, am nañ next ligne bi. Saaga Kaliphone wala naan bu kenn seetaani Kaliphone tax nit ñi duñu seetaan. Nit ñi kenn moomu leen. Bu ñu ñëwoon kër gi fii di fi fekk ay fen ak loo xam ne leerul, dootuñu ñu seetaan. Mais bu mu ubbee antenne bi, ñaata sénégalais ñoo fi woote? Kan ngeen dégg ku woote rek moo nekk xale bu am 14 ans? Ñëpp ay magum jëmm lañu. Moom seen appel bu leen neexoon du nu woote, mais dafa saturé. Nit ñi toog di seetaan, bu nu coupé wul du nu dem. Moo tax ay kañe ay Kaliphone ko dafa bon, moo gën a bon Kaliphone, c'est juste il cherche du buzz. Mais ñëpp xam nañ ne fuy baax kër gi la. Yàlla na Yàlla dafa leen jàmm.
Man Waxatuma ci kaaw Modou Mbaye, waaye xale bu góor bi dugg léegi ne maa ko yar di ma tojal noonu.
Waaw. Non, kooku mu ngi Amérique. Xëy na lu mu wax dëgg la, yéen a bokkoon Grand Dakar, magam.
Waaye man xaw ma leen, man yaruma kenn. Man ay Kali man ay jigéen laa yar, ay jigéen laa yarandoo.
Mën na nga fàtte ko. Bamba la tudd. Mu ngi Amérique. Yàgg na ñëw si live bi.
Yaruma góor.
Xëy na danga koy fàtte, mais boo ko nekkut ak moom Grand Dakar.
Waaye moom sax.
Waaw, mais baala.
Moom xanaa refusé la bëgg, moo tax mu ne mbaa yaa ko yar. Yow nga bàyyi xale yu góor yëpp ñëw ba ci man ne maa la yar. Xanaa kii Nicaragua la jaar bëgg refusé ne mbaa yaa ma yar. Yow demoo ci yow man yaruma ay yow tamit lii sa moroom yi toog nga ni mbaa yaa ma yar. Ah, yow kii moo mën a toroxal boppam, mbaa yaa ma yar en tant que en diggu live. Wax ma ku la yar ma jël sa jikko, nga ni mbaa yaa la yar. La ilaha illallah, yow lii mbaa jàmm la? Mbaa yaa ma yar. Ah, yow Modou Mbaye ngi toog, man maa ngi teg sama or yi di ko jaay. Ah, ma ne léegi nañ suturaal xale bu jigéen bi. Ndakate Modou Mbaye nga dem ca mbër mu rëy ma, mbër mi nga xam ne 140 000 kilos tuñ la am fii, am 50 000 kilos tuñ fii. Gémminam gi rek bu ko ubbee, Sénégal ak Canada ak Europe ak Amérique de latino bépp xaj nañ ci. Ba ñu ne nii, man dama ko seetaanee léegi am zoo yónnee ma dagg-dagg yi ne ma kii mooy waa ji wax. Dama tiit, damay ragal sax mu génn ci téléphone bi lekk ma ni ma hang. Ma gis Modou Mbaye sol ay lunetam mel ni njoogu ma ca njoogu lu la intéressé, def ak làmminam bu dotom bi. Dama ne le Modou Mbaye, bu dee da ngay jaay làmmin bu dotom, maa la gën a dotom le làmmin dotom rek fii la fekk baax. Man mi nga xam ne bu may wax sama làmmin bi day ratatati di direeku mel ni bëy bu ñuy waaj a rendi. Modou Mbaye nga mel ni ku sex ay dayu tooy naan waaw xale bu jigéen bi xaw dëkkee di da koo dóoy doo ko dóor yoo xam ne nii bi mu koy dóor daf koo fekk mu ëmb, dëkkee di dóor ko, mu dóor ko dóor yoo xam ne nii damm loxo bi te fekk mi ngi ëmb. Waaye man sax yaaya jigéen yaaya dimbali na ma ba xale bu jigéen bi xaw ma ko xam ma. Yow koo xam ak xamuloo ko, ku la xamul xamoo ko, lan ngeen xamantee ba mën a xam ay dóoram? Yow xamoo xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi xamoo la, mu ëmb nga xam ko, ñu dóor nga xam ko, loxo bi damm nga xam ko. Modou, qui es-tu? Ñeme, am fit, capable. Waaye yow day li Kaliphone naan sortez Père Mangone, li mu naan sortez, Modou sortez. Jaaykatu yàmbaa yi ci Grand Dakar yépp dajaloo nañu di ma woo, ñu ngi nii. Laa ilaha illallah. Ay Modou Mbaye, bu la Iblis ñappaaxoo ba ma làngal la ba woo xale ubbi yi ñu dajaloo, ma ubbi téléphone bi comme ni ko Kaliphone ubbee. Bu sa baay Bécaye Mbaye dul gàddaay, xam nga procureur di ko ba mu commencé jàpp góor jigéen yi, góor jigéen yi bëgg sutura, ñu mag ñi daan dégg ñëpp daw nañ génn Sénégal ne pat, ndax dañuy bañ ku leen jàpp testé leen. Waaye bés bu ma la toogalee yow Modou Mbaye ba ràccal la ci diggu Dubaay gii, jël njegenaay lu uuf ko di nëbb sama bagage yi bala ñu koy capturer. Mboogu Mbaay njoogu njoo Modou Mbaye ba toog jàkkaarloog yow ba wuyu Grand Dakar yi dugg, agresseur yi dugg.
Toxkatu yàmbaa yi dugg, sàcc yi dugg, doroge yi dugg, mandikat yi dugg. Modou Mbaye, ba ma teg vidéo boo xam ne yaa nga ñëwoon ca kër naar ya. Modou Mbaye, ah, Grand Dakar a ngi nii di woote de. Yow xam nga fi nga dëkk Grand Dakar, duur rek la ñuy def. La ilaha illallah. Grand Dakar ñaari tali nduwuleen lañ dëkk. Grand Dakar ñaari tali ak ñoo mën a duul, nettali rek la ñuy def. La ilaha illallah. Modou Mbaye, bu ma la sàjjalee, gis nga chef de gang bi, chef de bande bi nga daan toxandool yàmba, mi ngi nii di discuter ak man. Discussion bi yaa ngi nii. Bu ma duggee këñam Oscar Fall faaleen fa naar ya dëkk, xam nga kër naar yi, ba dugg boo daan tux yàmbaa ja ca néegu ruq ba, yaa ngi fàttaliku néegu ruq ba yaag ñoom saa. Modou Mbaye, Modou Mbaye, bu ma la génnelee vidéo bi sa jabar ñëw fekk la nga màndi ba saw sa tubéy ji, ñu lay yagar yagari pour nga génn dem wuy ji meer mbaaya. Meer mbaaya naan nii, naan ko lan moo xew, naan sa jabar ji lan moo xew, mu naan la Modou nañ dem tëddi. Foo demati di defi bantamba dinañ la ñuus ña la génnal koñ bi. Man nag sa baay Alaaji Bekaay Mbay laa rus, Bekaay laa rus de, ndax Bekaay kanam gi lewet na, mën na yërëmtalu, kanam gi mel ni nàkku ceeb. Waaw waaw, damay bañ Bekaay Mbay génn di victimiser wu ak kanam gi mel ni nàkku ceeb yooyu ñuy dank di ko saraxe. Sa yaay mbaaya, ah, nee naa ko njëkkoo maa dégg ajaratu mbaaya bi ma bi coon sekk di way Bekaay naan ko Bekaay Mbay bantamba, ca la ma sekk coon sekk way ajaratu Paap Mbaay niital. Way na ma ko Sénégal, way na ma ko Gàmbi. Ku yàgg seetaan coon sekk xam ne loolu la ma daan wax, ajaratu Paap Mbaay niital. Kon man maag sa papa Bekaay Mbay ñoo màggandoo, ñoo juddoondoo, ñoo yarandoo, ñoo fowandoo. Nee ma faali kumba ndaama.
Pambaay, Pambaay, Pambaay.
Màggal leen.
Eh.
Màggal leen te
waa déglu ma, waa déglu ma, waa déglu ma, ma wax ñaari baat, xaaral ma wax ñaari baat. Pambaay, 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 jeex na. Pambaay, jeex na.
Non, ngéwél
yaa ngi nii wax nga ba dem xëppoo ji ndox ñëwaat.
Ngéwél gi nag.
Jeex na. Waa jeex na, jeex na. Kali, Kali, xaaral may ma ñaari baat rek. Kali, Kali, may ma ñaari baat rek, dimbali ma rek.
Nag yow it.
Waa dimbali ma rek, Kali, may ma ñaari baat rek. Pambaay, Pambaay, Pambaay. Alaaji bu baax boobu nekk ca Grand Dakar, sa papa la, sa xarit la, defu la dara. Te yow dangaa mës a ragal sa nawle, te ñëpp xam nañ ni.
Ah, nawle bu ma tooñ.
Waa dangaa mës a ragal sa nawle, xam nga ragal sa nawle du dara.
Yow tooñ ma, tooñ ma ba ma woyal la. Nawle daa foor.
Waa dégg nga, waa dimbali ma ngir jëmmi Serigne Touba, Pambaay.
Ismaïla Mbaye, Ismaïla Alaaji Mbaye, tooñ ma
Man maa ngi Touba, man maa ngi Touba, damaa màggal si.
Kon de doo màggal si, tooñ ma seet.
Waaw, man
Baay Faal yi dul dàq jeeg ay mbool.
Touba, Touba nee nañ influenceur bu fa kii yaa ngi Baye Fall yi ñu ngi lay seetaan, nga dugg ci Touba, nga dugg si live bi fii ba la fa Baye Fall yi fekkee dootoo ko doon.
Garaawul, garaawul.
Baye Fall yi ngi suivre live bi coupé.
Amul benn problème, waaye Pambaay ngir jëmmi Seydina Muhammad, dama la kaa ñaan.
Yow nga Touba di dugg si ay Ay naw
ngir jëmmi Seydina Muhammad. Kale doom may ma wax ñaari baat ngir jëmmi Seydina Muhammad. Pambaay, ngir jëmmi Seydina Muhammad ak li nu bokk. Parce que Seydina Muhammad, bàyyi lii mu sedd. Alaaji Bekaay nit ku baax la, nit ku yiw la, ku jàpp njàmburam, ku mën lu baax, ku mën a defar. Barke alxuraanu karim, ku
Ba pare doomam di wër di tooñ.
Waa xaaral, waa waaye du noonu, du noonu Pape, te yow da ngaa baax, barke alxuraanu karim.
Ismaïla Mbaye.
Waa bàyyil mu sedd.
Tey su ma yéegoon ca live ba di la fa
Mario Mbay Mario Mbay bi mu lay woo maag mooma toog, mi ngi nii toog naan ma xaaral ma woo ko ndax tabaarkàlla.
Sunu mag la de.
Sunu mag la, sunu xarit la, géwël yëpp kenn nelawul.
Te moom ku muy jàppale tamit sunu mag la, sunu kilifa la.
Dégg nga loo, dégg nga loo, waaw.
Daf ñuy
Kuy wax noonu?
Mario Mbay, Mario.
Laay laay la laa sama rakk.
Waaw kay, gis nga ñëpp géwël yëpp Waaw.
Moo ma fekkoon Dubaay teral ma.
Yow ñoo bokk askanu ngéwal te yow nga nekk sunu kilifa si ngéwal gi.
Waaw.
Mario Mbaye, Modou Mbaye war na maa saaga.
Waa déedéet, bàyyi ay.
Mario Mbaye, Modou Mbaye war na maa saaga. Mario Mbaye, Modou Mbaye, man lay saaga ci Mario Mbaye. Ah ah, Mario Mbaye, Modou Mbaye war na maa saaga.
Ndeysaan, kenn mënu fee sérieux. Dem naa ba sama ba di tax ay Pape Mbaye nu ko nit di def.
Toroxal Modou Mbaye.
Mbaye dina ma rey.
Pape Mbaye, Pape Mbaye, génn si li nga nekk ni waa yow tamit nag.
Mbaye.
Ah.
Ah.
Mbaye.
Lu ma Modou yabe.
Dellool armée, dellool armée.
Dellool yëpp waa yow tamit.
Ah. Armée.
Xoolal gé Pambaay, géer ñëpp a ngi ree, géer ñëpp a ngi ree, dimbali nu.
Ñun géwël yi.
Géer ñaa ngi ree, ñun géwël yi.
Ay waay, géer ñaa ngi
Ay waay, géer ñaa ngi ree, géwël yi, dimbali leen nu. Ablaye Bekkaay Mbay, jéeri ngoone maala ba Samba kulumi ci sëngi ndaat.
Balaa dégg fële
balaa dégg fukki bala ñaar tàkk. Pape Mbaye. Saa ngoone biram jigéen daaw ngoone mbooj mbaay ñoxor kule ab sa njaay birama daale ab sa njaay.
Kooku mooy satub jinne bi.
Yow sunub jinne nga, jinne du la jommal.
Dëgg yàlla.
Te ñun ñëpp sa la ngéwal, bàyyil mu sedd Pape ngir jëm.
Modou Mbaye, Modou Mbaye war na maa saaga.
Waa dégg jeex na rek, da xoolal yëpp géer ñaa ngi ree, géer ñi rek ay ree, benn géwal.
Ba pare ne daf may rey.
Wala géer ñëpp a ngi ñuy ree Pape, barke alxuraanu karim. Te ñun bu ñun ñoo war a régler problème yi. Bu ñu amee problème ci suñu biir nag, géer ñi ree ñu nag. Te situation bi fi ne doy na nag, doy na nag.
Xeexu géwél la de.
Waa je waa doy na nag, doy na dalal si.
Moo xeexu njaago yam de.
Ana or yi? Waa Pape, ana or yi?
Jeex na.
Daa jeex.
Jéeg géer ñi jënd nañ lépp.
Sa diggante ak yàlla jeex na. Ma xool or yi. Ma xool lu fi des.
Mi ngi nii. Xola, fay nañ ma lépp, xola.
Nga ne ma
Zel nañ ma lépp.